Waa gars yi, sama gars yi, déglu leen Baara, déglu leen Baara li mu wax Pod et Marichou. Pod daal moom moo ñàkk jom rek, moo tax Baara dal na ko de. Baara nee na ko yow moom amoo jom quoi, parce que lépp foo toll rek Sénégal ay ñoo la fi teg. Kon nag nit ku nekk am nga droit far fu la neex, mais nga xam ni ngay waxee quoi. Mais Pod moom xamul ni muy waxee, ndax bu xamoon ni muy waxee du waxee nii quoi, tellement ba.
Pod et Marichou. Pod et Marichou, io non ti compro niente. Pod et Marichou. Ba muy ñaata yoon? Ñett. Non c'è moneta oggi, fammi finire la vidéo per favore. Pod et Marichou. Yow amoo jom. Yow moom jom dafa xëy nga gont. Xam nga am na ma dégg ñu naan lu mu boni boni moom il a être franc parce que moo tane ñi nga xam ne ñu ngi wax ndeg bañ ku leen saaga, ndeg bañ nangam ak nangam. Xam nga njëkk dañ doon bañ a wax parce que apolitique lañu woon. Ku ci nekk même man ngeen seetlu njëkk daan wax ci situation réew mi parce que politique la woon njëkk. Léegi nekkatul affaire politique, affaire réew mi la. Pod et Marichou, yow foo yegg tey ak noo mel tey, c'est la population sénégalaise. Yow ay indo suivre ñu la, ay japonais. Amoo gàcce génn di def benn genre déclaration bi.